Foofu lañuy jeexale ba ñu bërëxal tuuti sport bi ci en terminé, mais mooy actuellement kaaw Bilal Diatta bi tam boobu tam toj na fi. Bilal Diatta mii war a dem wax ji certainement songu Jomaay. Sonko woo ko na ko immédiatement ñëwal, reviens, ne parle pas. Te Sonko mi ngi téye Bilal, waaye en même temps mi ngi bàyyi mët bi, ñu ngi songu Jomaay. Jomaay ba tey ñu ngi koy songu. Jomaay ba tey fu mu nee tey si tey léegi nii gis naa ko, xaw ma suba si am na fu mu demoon nii, xaw ma dem xool ji kii français yi nga xam ne malheureusement génn nañu réew mi. Jomaay demoon foofu di seeti ji, di xool ji kii, mais gis naa quelques commentaires yoo xam ne gars yi ñu ngi koy sonn la waa Pastef. Jomaay léegi nii fu ñu gis image am, fu ñu gis activité Jomaay, ñu ngi koy song. Ba pare activité Jomaay benn waa Pastef lu ñu ko wane, présidence donc mooy génneel yëfu Jomaay. Seetlu nga loolu, xam nga loolu tamit c'est bizarre. Ñee mu sell bi la ñuy génne Pastef bu mag bi, mais yëfu Jomaay seen yoon nekk si. Fu Jomaay génn bu ñu jógee saaga nañu naan waaw xoolal sànq am na ku ko ne waaw lii rafet na, waaye nga jéem a jubóog Ousmane ndax ñun moom la ñu am, moo nu gënal ñëpp. Ñun Sonko la ñuy xam ñu ko seen kii bu bees bi, seen slogan bu bees bi, Sonko rek moo ñu xaw ma lan moom la ñu topp ba xaw ma lan.
Waaw, noonu nañu def.
Tàmbale ci moom, yem ci.
Voilà.
Gis naa
tàmbali ci moom, tàmbali ci Sonko, yem ci Sonko.
Waaw, léegi loolu nag. Loolu nag ku ci basé wu.
Oui, def lan?
Da nga naan tu es fragile. Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax? Ñoom méthode boobu dafa dañ leen koy waxee, méthode boobu ñuy utiliser yóbbu nañ ko feeraay. Dégg nga li ma wax?
Oui.
Ñoom seen méthode boobu mi ngi feeraay.
Feeraay kay.
Seen méthode baa ngi feeraay.
Waaw, mi ngi feeraay. Loolu bi avant ñuy yor nguur la, mais yor nañu nguur, wane nañ seen bopp.
Waaye.
Dudu bu di sa noonu ñoom ñu ko la à part seen réseaux sociaux yooyu mënuñu génn Sénégalais yi.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Mais nag à travers seen réseaux sociaux yooyu mën nañu jéem a yaakaar ne war nañ mën a fragiliser président.
Ci tànk yooyu lañu nekk.
Waaw, ci lañ Te ñoom nëbbatu wuñu de.
Ñoom ci li ñu yaakaar.
Waaw, non, nëbbatu wuñu.
Mais nag ça dépend tamit aussi.
Mais ma wax la benn affaire.
De Jomaay tamit bu toogee fii.
Non.
Dégg nga, di lem-leemal ak di layam layam yi, xam nga Jomaay benn problème kese la am.
Waaw.
Lem-leemal, layam layam yi. Bu fi nekkee di lem, ndax moom mooy lem-lem, ñii la ñii lem-lemewuñu. Te gis nga usu day toog fi ñu toll, usu day toog mel ni ku wote jàmm, bàyyi feda yi nii ñuy songu Jomaay. Moom usu ne pat nee day wote jàmm noonu, te ku ne xam ne ne usu du nitu jàmm.
Wootewul jàmm di, ndax moom moo ko créé.
Moo ko créé te ba pare ba may na ba pare ki ne di moo consent moo ne pat di wan Jomaay na ko maa téye appareil politique bi, maa téye laa mët, te yow téye woo dara. Téye woo dara. Donc Jomaay tamit dafa war a yëngatu aussi, ndax mbir mi doo taxaw ñu ne la crise d'autorité, nga taxaw di la yam la yameek di lem leemal ak di man xamoon kañ temps yi xam nga dama dagg sama xol. Jomaay gis naa ko mu dem démb, xaw fa la dem, am na fu mu dem démb. Seen biisu yooyu mook Sonko joxe ba kii biisu ko fii, kii biisu fee, ñaan nii. Ak seen sourire yooyu, seen sourire yu faux yooyu. Nii kii biisu fee, kii biisu fële, fede yi ñu kontaan. Xam nga man seen biisu yooyu ça m'énerve. Xam nga seen biisu, non, honnêtement man moom seytaane laa boo xam ne ma ko assumé. Man dama assumé ne saa yi ma xëyee suba maa ngi ñaan Yàlla ñaar ñii, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, Yàlla nañu tàqalikoo. Man loolu laay ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla. Saa yi ma jullee, même su ma mënul julli sax, su ma ni nga ko waxatee sax, su ma amee ngànt sax du tere.
Di ko ñaan.
Naatee sama kurus kocc koccal. Waaw, ndax am na yoo xam mën nga ko def, même boo saturé am na yoo xam mën nga ko def kocc koccal du matin, midi, soir. Man loolu moo ma gënal naan ndox. Saa yi ma xëyee suba maa ngi ñaan Yàlla Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, Yàlla nañu tàqalikoo, tàqalikoo de manière fracassante, na kee dégagé, nu Ousmane Sonko de bii moo métti lii. Man seen bisu yi, xool seen bisu, kii bisu fee, seen tàmp yi bii, kii bisu fii, kii bisu fee, dégg nga aussi def petit sourire ba Diomaye tamit daal di sourire non, lii ça me fend le cœur.
Ma ne, Lu dëgg du yàgg.
Waaw, lii moom cinéma la, lii théâtre la. Kii régie Dagg leen li nga tasaareel ma ko.
Ma ne.
Nañ yëg ne na réew mi yëg ne.
Neexu la.
Neexuma. Na Ousmane Sonko xam ne moo wax Bassirou Diomaye Faye seen bisu yii, man Aïssatou Diop Fall, ça me fend le cœur, parce que bisu bi gis ma ci benn sincérité, ndax kii di bisu kee moo taxaw ne barki Démo Ndiaye ne kee amul autorité.
Waaw, crise d'autorité.
Waaw, na ko yow.
Te fa la yem.
Na ko yow maa la dàq gouverner.
Te fa la yem nag.
Waaw.
C'est-à-dire expliqué wul de.
Daf ko ne mun kii bés, mais dina ma sa expliquer.
Waaw.
Ndax Ousmane prochaine live usu.
Matul kilifa.
Ma ne nee na ko xool kii.
Crise d'autorité mooy matul.
Borom koppati bee xam nga koppati bi ay téere ci nekk, xam nga su tam dafa musique temps yi bàyyi na pasti, bàyyi na si loolu muy sàq mi. Mais koppatam bee sama xel tee na ci koppati usu bii. Koppati usu bi su ma jegew naa këppati koppati bi xool ba xam lan la dëpp. Mais seen bisu yi damaa bëgg réew mi yëpp nañ yëg, tout le monde, le monde entier nañ yëg ne Dafa jóg ci kaw, koppati bi nee def.
Koppati bi dafa xaw a jóg si kaw wala? Duggul, duggul.
Nooxul koppati bi. Non, man dama ko analyser, dama ko grandir nii. Xam nga bu dee si téléphone da ngay grandir nii. Xool, nee naa la koppati usu bi sama xel dafa tey ci koppati usu bi.
Dafa waroon noox.
Mais dafa waroon noox.
Te nooxul.
Nooxul, dafa jóg jublenke ci kaw. Mais damaa bëgg réew mi yëpp nañ yëg ne seen bisu yi saa yi bu ñu bisoonte ñoom ñaar, sama xol baa ngi dagg, parce que bisu bi gis mi lii gis ma ci dara lu sincère, ndax borom koppati bii moo ne borom sikkim bële ne ko régime leen bisu yee, moo ne borom koppati bii moo ne borom sikkim bu bari bee ne ko yow ma toog kilifa maa la dàq gouverner, moo ko wax. Kee na ko borom sikkim bi toogaat daayu ne man réew mi jàmm laa woote, juboo laa paix. Kon yéen ñaar mu leen xeesoo di bisu wante nii ak seen bisu yi xew yi nga xam ne bisu kii bisu fii, kii bisu fee, ñun bisu yi daw suñu yaram, waaye man sama xol dagg na ci. Am naa droit nag ma ni saa yi ma xëy suba maa ngi ñaan yaa suñu borom ñaan yaa ñu tàqalikoo, nañu tàqalikoo, loolu laay ñaan Yàlla. Bu yow naa nekk seytaane, je suis la sorcière. Xool bii, xoolam bii aussi, bii xoolam bii aussi taxaw ci buntu bi, dégg nga jom si yéeg nii tàllal loxo ni nii, dégg nga tax gis nga jom si léegi temps yi ni muy xawee def nappaate nii, gis nga jom si léegi nii def léegi, xool day tax nappaate, xool usu loxo bi si, xool loxo usu, loxo bi yéegu sa ci kaw nii lay def, xool toq toq loxo, xool toq toq kii loxo de toq.
État dafa am yoon.
État dafa am yoon.
État dafa am yoon.
Lii c'est trop.
État du caaxaan de.
Te su faalu état.
État, c'est un ensemble.
Dëgg la.
Mënoo ko fragiliser, mënoo de l'opposition au pouvoir.
Ngay fragiliser.
Non, mënul nekk.
Mais ñun mais lii moom aussi c'est lii kañ lay arrêté quand même?
Sax dafa am ñoo xamante ne sax ceux qui défendent la République, ceux qui dirigent la République nekk dans l'ombre, duñ la seetaan ngay fragiliser seen.
Ah oui, non, mais kooku kay non, kooku.
Boo nekkee ci opposition bi mën na, mais quand tu es dedans, tu veux fragiliser.
Parce que nag la République a son propre système d'autodéfense.
Ñoom sax ñoom foofu ñu ko sax.
Ça c'est clair, ça c'est clair.
État du caaxaan yow tamit.
Mais léegi pour ñu jeexal fii, parce que ndax tey 21 heures moo jot.
Waaw.
Te temps yi damaa bëgg professionnel, bien que on a commencé tardivement à cause des retards de kii, mais on a dit l'essentiel.
Bien sûr.
Donc là dama bëgg a wax ne man nii normalement semaine prochaine incha Allah, man li may xaar, ku ne wax li nga xaar semaine prochaine bala ñu Omar booy jeexal nga brosse. Football ndax football kii bi, affaire football bi, sport bi. Man li ma xaw a choqué tuuti mooy gis naa kee waa ji sant Fall, kii Fall mu tudd?
Ablaye Fall.
Sama doom ba Ablaye Fall. Gis naa tey waa Pastel yëpp tey xaw ma lu doon def, mais gis naa tiktokeur Pastel yëpp dem fa. Sama xel tey na ci Ablaye Fall, mais ah tiktokeur Pastel yëpp ña nga fa, ñëpp nga ba femme boobu muuru ibaadu tout, dama ko bañ a may promotion seen femme boobu muuru ibaadu.
Tey la samedi ah.
Waaw.
Je pense que tey la samedi.
Tey la samedi, waaw.
Tey la doon def, je pense, sa conférence de presse.
Moom femme moom kii En tout cas gis naa waa tiktokeur Pastel yëpp ña nga fa.
Pour décliner ça.
Fay seen kii seen compte yi tamit ñoom ñëpp ñu ngi ràkkal Ablaye Fall. Kee tamit gis naa keroog Madi Touré. Gis naa ko te moom tamit mu def kii nu mu tëddee, mu def moom tamit comme lu mel ni kii def.
Waaw.
Waaw.
Face à la presse.
Face à la presse. Donc loolu yëpp nag man daal sama xel daal tey na daal ci kii yi.
Sport bi.
Waaw, mais damaa bëgg semaine prochaine moom ñun xanaa Jomaay nag war naa commencer nag di yëngatu nag semaine prochaine. Moom moo ne réconciliation la woote.
Oui.
Juboo la woote. Damaa jàpp ne xanaa semaine prochaine, juboo mi ngi ko woote semaine bii, xanaa ne il faut que mu xanaa nag wax dëgg fa Mu teg ay actes quand même.
Mu teg ay actes. Libérer la justice.
Libérer
Libérer les otages politiques.
Mais loolu mu wax libérer la justice, ñun lu ñuy xaar ci libérer la justice mooy nga libérer yow du looy kii après yow yaa
Waaw.
Moo ñëwal.
Waaw, non, mais nañu dimbale rek ba mercredi, incha Allah.
Voilà, surtout ça.
Ñu fexe Père Moustapha Diakhaté ak Bachir Fofana ñu reeree ji seen kër. Wala ñu añee ji fa sax. Parce que wax nga ko léegi, réconciliation.